Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Am di président d'ADECOM, association pour le développement des conducteurs moto de Mbacké. En même temps it nekk le secrétaire national du syndicat des transporteurs moto affilié à la CNTS. Waaw, tey jii li waral ndaje bi lenn la rek, moo di di jooytuwaat ak am naqar ak tiis ci insécurité bi nga xamante ni si mi ngi wéy di am ci dëkk bi nga xamante ni si moom lañ nekk, muy Mbacké. Ndax it Mbacké, ñi nga xamante ni si ay ndaw lañ di xëy ak a wàcc, nga xamante ni si lenn yitteelu leen lu dul lu dundal seen ak njaboot, yore seen i wayjur ak seen i soxna ak seen i doom, muy jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk ci wàllu dawal jëm ci Jakarta, ñu wax les Jakartaman. Yàggut dara, agression yi nga xam ne dafay am di répété wu ba bi ci gën a metti, ñu yaakaaroon ne foofu lay yem, muy loxo bi nga xamante daggoon nañ ko ci suñ benn collègue muy njuri. Loolu bi mu amee, ñu génn wax ci liñ ciy wax, adduna bi yëpp ñaawlu ko ba kenn ku nekk wax ci. Waaye loolu ñu yaakaaroon ne sax xaj na foofu lay yem, waaye ndekete am na leneen lu gën a pire luy dellusiwaat ci insécurité, muy suñ naataango bii nga xamante ni si yàggut bërki démb rek la, muy jël ko yóbbu ko ba ci boori camp ba Thiawène, ci alentouru Touba, ci sortie bi, rey ko fa ci reyu anam bu doy waar bu ñaawit, teg ci yóbbu alalam, yóbbu xaalisam, ba pare rey ko bàyyi ko fa. Mu doon koo xamante ni si it kuy dundal ak njabootam la, ku yore woon ay waajuram la. Te loolu bu fekkee ne dañu toog di ko seetaan ba léegi nii, nga xamante ne si ñi ci war a wax wala ñi ci war a dox doxuñu ci li nga xamante ne si noonu lañ ci war a doxee, wala waxuñ ci li ci war a wax, loolu aussi ñun aussi ça nous engage, ñun ñi nga xamante ni si ñun ñoo nekk ci secteur transporteur moto, nga xamante ni si ñoo yeb ku nekk, ñoo yóbbu kenn ku ci nekk. Loolu moom moo tax ba tey jii ñu woote woon ndaje bi, woo bureau bi, ànd waxtaan, xool lan la ñuy jëlee suñu ay décision, lan la ñu war a def jëm ci kanam. Loolu mi ngi ci loxoy gendarmerie. Gendarmerie ñoo ko yor, muy camp bi nga xamante ne si moo nekk ci Touba Thiawène, brigade de recherche bi foofu la nekk. Ñoom ña ngi ciy def la war ci ñoom, la nga xam ne moom moo ci war. Ñun nag ñi ngi xaar di déglu ba xam lan moo ci ruuse, te mu bañ a mel rek ci li nga xamante ne si moo ñu fi daloon yàggut ci njuriñ. Ndax jusqu'à présent amul benn yoon boo xamee ni njort nañ ne sax am na ñuñ jàpp ne yaakaar ne ñooñu jàpp nañ leen, wala ñu njort ne ñii sax am nañ yaakaar ne est-ce que du ñoom ñoo ko def jusqu'à présent. Loolu nag aussi bu fekkee day wéy, ñun danañ ci jël ay matuwaay. Loolu des na ko def, danañ rencontrer préfet, le nouveau préfet, waxtaan ceeg moom. Mais li nga xamante ni si moom lañ gën a bëgg a jàllale mooy ñun moom pare nañ ba képp koo xamante ni si jàppati nañu la ak noo mën a mel, ngay sàcc moto mbaa ngay agressé, fañ la jàppee, kuñ jàppul xamuñ ci moom dara, mënuñ ci dara, mais fañ la jàppee dañ lay rey ni nga xamante noonu ngi def, taal lañ lay def, dañ koy filmer, àdduna bépp seetaan ko. Booboo nañu boole ñun ñëpp, tous les conducteurs moto jàpp dugal ci kaso bi. Mais fi nekk actuellement lii lañ programmé ne dinañ ko def, amul leneen loo xamante dañ ko xaaraatal. Beneen bi ci des mooy li nga xamante ni si mooy suñ destin, di ci waxaat ak soññaat ñi nga xamante ni si rek ñoom ñoo nekk ci liggéey bi, muy les conducteurs moto. Gars yi ñu vigilance suñu bopp, ndax sécurité boo gis bu nekk xaj na ci sa bopp lay commencé doog a dem ci ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yore sécurité. Ndax police fi, gendarmerie fi, mais ni nga xamante ni si peut-être moom lañ bëgg, ñun mënuñoo fexe ba am ko. Kon donc ñun nañu xool ni ñuy liggéeyee, xool client yi nga xamante ni si moom la ñuy jël. Koo ci ñaaw njort ci barab bam lay yóbbu, xaalis bi moo tax nga yóbbu ko, nga góorgóorlu xool heure yi nga xamante ni si aussi it moom ngay dem ci yenn barab yi. Ndax tey jii su ma toogoon ba 22 heures, 23 heures, nit ñëw fay ma 5000 francs, bëgg maa yóbbu ñetti poto, ma xam ne 5000 francs bu ma taxawee fii 500 francs ou 1000 francs mën naa ko yóbbu ñetti poto, mu fay ma 5000 francs, loolu am na ci loo xam ne ni war naa cee njort. Su ko defee peut-être même su ma amee lu ma ci njort, am na ñoo xamante ni si maa ngi ñoom ñoo fi nekk, ma wax leen ñoom ñu am ay pexe, au moins topp ñu camouflagement. Bu fekkee ne am na lu ci xew, ñu xam ne ñu def. Bu fekkee dara xewut, muy sama change 5000 francs. Mais client yu bari ñuy wàcc, am na ci ñoo xam ne da nga lay seen ñu ñëw, ni ñu comporté woo, da nga yaakaar ne ay kilifa lañ wala dara, waaye fekk ñooy agresseurs yi. Loolu nag dafa doon loo xamante ni si lu ñu war a xoolaat la suñu biir.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.